Doudou Modou, ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom moo di Doudou Ndoye, di borom këru actrice bu mag boobu di Ma Anta Lam, ñu gën ko xam ci Ami Diop. Doudou, nuyu nañ.
Waaw, fay naa leen waa Seneweb.
Ñu ngi lay félicité, di la ndokkeel ci bis bi.
Merci beaucoup, kontaan naa ci seen teewaay bi trop, franchement kontaan naa trop vraiment.
Tey noo dundee bis bi?
Kontaan, mbégte, mbégte, contentement. Xam nga doom dafa neex, surtout nga am taaw bu góor, moom du ay caaxaan. Waaw, donc di kontaan, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di santaat parce que nit sëy na fi ay at mënul am doom, donc bu la ko Yàlla wërsëgalee da nga koy gën a dolli sant. Waaw, te xam ne voilà mooy loolu daal, kontaan nañ daal, voilà.
Tey ban message ngay jox madame Ndoye?
Madame, xanaa di ko gën a encourager, di ko féliciter, di ko ñaanal. Waaw, xam nga kontaan nañ ci moom bi mu ñëwee ba léegi, macha Allah, sant kenn dégguñu. Voilà, mi ngi sëy sëy bi normal. Waaw, boobu ba léegi moo tax xam nga ñun lu ñu def xeeb ko. Waaw, maanaam ñun lu ñu def rek day mel ni defaguñ dara. Waaw, defaguñ dara te des na quoi, li ci kanam raw li bët, mais kontaan nañ ci moom, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Franchement madame moom, xam nga, mention spéciale quoi, franchement madame kontaan.
Gis ne seen rencontre yombul woon de, sànq rek mu ngi koy expliquer ci vidéo.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, yombul. Xam nga topp nañ ci lu yàgg di wax ak moom, xam nga mu naan ma ñëwal sama kër, defal nii param param, balaa ngay am numéro bi presque da nga ciy daw 2 mois. Waaw, dafa dëgër bopp.
Mais jar na ko de.
Ah non, jar na ko, jar na ko, ne ko de boobu yëpp lii lañ moo ñu doon xaar quoi. Waaw, mais franchement kontaan nañ tey daal, mbégte la ñu àndal.
Yan qualité nga mën a wax ci moom?
Baax, yaatu, tabe, mën a muñ, mën a sëy. Waaw, loolu daal gis nañ ko ci moom. Mën na sëy, mën na muñ, baax na, yaatu na, tabe na, mën na joxe lekk. Waaw, mën na, xam nañ ne aussi jigéenu wërsëg la quoi, macha Allah. Waaw, bi mu dugg see ba léegi gis nañ ne affaire yi dafa gën a yokk. Waaw, donc dañ koy téeg suñu fukki loxo. Waaw, kontaan nañ ci moom trop franchement, waaw.
Tey boo amoon message boo koy jox, lan lay doon? Bégal na la de.
Madame, ah xanaa di ko wax sant nañ ko, gërëm nañ ko. Sa yaayu doom moom, maanaam loo ko sant doyul. Ki la jural sa doom, maanaam loo ko sant doyul, loo ko cëralee doyul. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla mu yokk kattan beeg mën-mën bi, ñu ngi leen di gën a mën a teral. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan borom bi.
Sëy ak célébrité, est-ce que yomb na?
Yomb na, yombul, ça dépend ci ban célébrité lay doon. Ça dépend ci, parce que moom maanaam sëy bee ko gënal célébrité bi, parce que balaa day def dara wala contrat wala dara, danaan la est-ce que neex na la, bëgg nga ko. Su demee guddee sax danaan gars yi bu ma guddee waatee damay rompre contrat bi wala dara. Donc voilà, te amuñ ci problème quoi, parce que on s'entend, mi ngi tàggoo, mi ngi wax lépp lu muy def, nëbbul dara. Donc pour man foofu amul benn problème, voilà quoi. Bu baax a baax, macha Allah, waaw, parce que li muy def neex na, neex na nit yi, te voilà, c'est l'essentiel, deful lu bon, donc voilà.
Ma Anta dafa pànk ci film bi de.
Dafa pànk, waaw, day def yooyu nag, day def yooyu, waaw.
Waaw, mu may yu sew yooyu.
Waaw, day def yooyu, mais ci film bi la rek. Waaw, mais vie normale bi nii moom melul noonu quoi, xam nga c'est une personne Non, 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 ku calme la, ku baax la, ku amul problème, franchement amul problème.
calme. Du la jaay caprice.
Boo gisee nii sax yow gis nga ko, interview nga ko léegi, ku baax la, amul problème.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal, di leen ñaanal sëy bi barkeel, daal di gudd fan, ah ba sut seen jot.
Amiin, kontaan nañ ci yéen trop vraiment, yéen waa Seneweb kontaan nañ bu baax.
Fekkee seen njëriñu doom.
Amiin, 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 amiin. Kee nag mooy joor. Waaw, kee moom damay bëgg ngeen koy wane. Après bu ñu paree mu ñëw toog quoi. Waaw, mooy mag ji, mooy njëkk bi, mooy lépp. Waaw, moo yor lépp quoi. Waaw, kooku moom amuñu fayam. Waaw, amuñu fayam franchement, kontaan naa, merci beaucoup Seneweb.
Premier njëkkee cofoo bis bi de.
Waa gis nga, bëgg sama góor kontaan rek ak sama jabar.
Mais li nga mëf lan la?
Wallaay damay fo rek, pourtant damay fo nii rek ci bëccëg gi, waaw.
Ci biir loolu tey lan nga mën a wax ci sa doom, ci sa ak ci sa jabar ki nga xam ne nag célébrité la di Ma Anta Lam?
Ah xanaa kontaan rek. Bala ma wax ci Ma Anta damay wax ci sama càmmiñ ba pare, parce que dafa bàyyi ñëpp tànn ma ne man maay première njëkkeem, te pourtant am na ay doomi baay, am na ay mbokk, am na ñeneen, mais daf ma ne rek yow yaay sama première njëkke. Bi lu waral loolu mooy dañ fee dëkkoon fii ñoom seen kër, sama jëkkër avant muy ut kër dafay luye woon, ñu nekk fi, nekk ci nekkin bu rafet nag. Ma doy ko ci première njëkke, mu jël première njëkke bi def moo ko. Ma kontaan ci lool nag, ndax Baye Du dafa baax, yaru, nangoo liggéey, gëm boppam, waaw.
Mais cofoo bis bi de.
Waaw, du yoon ma nag ma koy cof, xaw naa kii nii nii, waaye du yoon ma koy cof.
Tey looy wax ci Ma Anta?
Waa Ma Anta nit ku baax la nag, xale bu baax, bu teey, bu dal, bu yaru, ku bëgg jëkkëram, respecté ay njëkkeem, respecté goroom. Luñ ko wax loolu lay def, luñ ko waxul du ko def, te fuñ ko ne fii ngay jaar foofu lay jaar. Nit ku baax a baax la. Maa ngi ñaan Yàlla lafal ko cat, sàmm ko, sàmmal ko borom këram ak njabootam gi mu am tey jii. Yal na ci Yàlla teg loxo ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla may ko nag njaboot gu barkeel, góoru jigéen, ba man mii ma am ci turandoo ci barke Cheikh Mamadou Fadal sama waa ji.
Tey boo toogee ci télé di ko seetaan, sa soxna nan la lay def?
Damay kontaan, Damay kontaan parce que damay xam ne xale bu am jom la, bu nangoo liggéey, gëm li muy def, bëgg li muy def. Waaw, su ma ko dee seetaan damay bég, xam ne sama jabar a nekk ne may jàkkaar lool, kontaan ci lool nag.
Tur bi gis nañ ko, tur bu màgg la an.
Macha Allah, tur bu màgg la, tur bu màgg. Maa ngi ñaan Yàlla nag tur bi ni mu màggee nii, turandoo màgg bañ tuddee ko ko, moom tamit mu nekk magul islam, mag bu am ñam, mag boo xamante ne ëllëg day dimbale ay doomu aadama yu baree bare ci barke Cheikhul Khadim. Nijaayam lañ ko tuddee, mais nijaayam biñ ko tuddee Cheikhul Khadim lañ ko tuddee. Macha Allah, ñoom la nekkal ci kër gi, waaw.
Merci beaucoup, premier njëkke, kontaan nañ.
Merci, yow ñoo fa amal jàmm. Merci beaucoup, merci.